Ngay fekk ca wasifa mbaa ñeent. Te pourtant boo laajee ñu ne pourtant dëkk bi yëpp de ay tijaan lañ. Malaa nam wasifa mi ne du dëgg de, maa fi nekkal Seexu Tijaan, war leen a seede, mais mënumaa seede ñoom. Dëkk lum rëy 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 rëy, li gën a bëri bu la fajar fekkee ca jàkka ja rek nga rus. Ñaari sàppe, ñetti sàppe, genn wàllu sàppe, ña ca des ñépp nekk seen néegi di nelaw. Te boo laajee ñu ne pourtant dëkk bi yëpp jullit lañ de, jàkka ji ne déedéet, maa fiy kontam Yàlla, maa fiy bànkam, mais du dëgg ndax mënuma koo seede. Nga dem ba dee ñen na ci buntu jàkka ji tartara yi wax rek, jullit xaqan la woon, nangam ku mënoon bëgg mbooloo la, ku bëggoon nangam la. Jàkka ji arrière baraw xar muy daan football la, yeneen jëmu nekk fa ñuy wax rek. Kon bagage yi mag ñi d'abord mooy fonk jàkk, fonk jàkk. Njëkkee ñëw lew na nga seen, xam nga li mu njëkk a def? Armeel yi la njëkk a dem rëdd armeel ya, ne fii mooy kër ak mujj gi. Saalum Saalum nag dañoo ragal armeel, moo tax tur ya bëri. Boo laajee ñi num tudd ñu ne bàmmeel, ñii ne kër gu mujj gi, ñii ne kër ak dëgg gi, ñii ne sëg ya. Comme ni ñu ragalee dee rek, dee tamit tur wane wutal nañ ko ko. Boo ne dee ñu ne diw dafa réer, diw dafay nelaw, diw maanaam nelaw na, xaw ma kañ lay yeewu, diw dafa sànku, xaw ma kañ lay feeñ, diw dafa fàddu, maanaam diw wàcc na liggéey. Waaye fekk na lépp ma nga daanoo xaaya ba mooy diw dee na rek, dee na nag lañ bañ a yem. Lu ñu ragal rek bëril ko ay liyaar. Mu ne nag fii mooy kër gu mujj gi, lépp lu ñu liggéey fii lañ koy war a fayee ko si. Ba mu ñëwee mu rëdd jàkka ji saawiya bi, fekk mi ngi jëlee buum nga ca Faas, nattale koog saawiya Cheikh na Tidiane la ñuy yóbbu ca kër ak dëgg. Kër ak dëgg la njëkk a rëdd, teg zaawiya bi ne fii la ñuy préparé la ñuy yóbbu ca kër ak dëgg. Ba mu ca bàyyeekoo nag door a rëdd kër ya, néeg ya, laaj njaboot gi ne ko xalifa yaag say rakk ndax xam ngeen néeg lu muy tekki? Ñu ne ko ñas xamuñ ko. Mu ne néeg mooy tekki néegandiku, fii la ñuy néegandiku ba Yàlla soxla ngi dem ca kër dëgg. Kon bu nekk sëtu mag ñi laa na nga fonk jàkk, fonk dem sa jàkka ya, bokk ca ñay lal malaanam wasifa ya, bokk ca ñay raj-raj loo ca sàppe ya. Waaye gàcce la sa maam manoon ci jàkka ji, yow ñëpp man la ci jàkka ji. Te loolu bari na de, du jeex. Kon bagaasi mag ñi mooy fonk jullit mbooloo. Soo ne tijaan laa nga ñaan wirdo wa, ngay raj-raj loo ca malaanam wasifa wa. Waaye tijaan boo xam ne boo ko laajee kañ nga gëj a dem wasifa wa, mu ne xanaa daaw jéeg bañ dajee ca xew wa rek gaa yi lal malaan mënumaa génn. Te gis nga boo dee tijaan premier jour nga tardé, yonent bi dafay laaj Seexu Tijaan ne ko sa waa ji moom gisuma ko tey, Seex layal la. Sa ñaareelu fan nga tardé waat, Seex yonent bi laaj Seex, Seex layal la. Troisième jour bi nag boo tardé, yonent bi dootul laajati Seex, Seex dootul layal. Ndax tijaan yu bari yonent bi laajatul leen, Seexu Tijaan layatul leen. Julli rek gaaw génn. Te nekk ci soxla yu dul jeex rek, créer ay ngant rek, adduna du jeex mukk. Ñaari bagage moo fi ne, defa góoma ak defaata góoma, ku ko mën a matal. Nañ fonk jàkk yi. Ñetteel bi, nañ fonk jukki bi. Sëtëb maam Tafsir Abdou Silla laa, fexeel ba téeréeb Yàlla bii mu mënoon ñëpp bu la ci kenn man, nga di ko jàng def daara, nga di ko jàngale, nga di ko jëfee. Def na mag ñi naan def, mag ñi ñetti kaamil lañ amoon. Am na ci kaamil boo xam ne dañ koy tari rek, duñ ko xool. Am ci kaamil boo xam ne dañ koy naafila rek. Am ci kaamil boo xam ne dañ koy jàng di ko xool. Yow nag boo mënta am ñetti kaamil, xanaa nga am benn kaamil nag. Bët bu set nga fexe foo yem rek nga leem ko, bu subaa nga ñëwaat dooree wàcc. Waaye ku ne sa nit ku baax ñii laa, ngoon ba jot di sa pertement la. Yàlla dafa ne alquran damaa bëgg ngeen def ko doos, bët bu set ngeen jël ci dara, faqra'u maa tayassara minhu.
Waaye li may wax toujours, am na ci ñoo xam ne ñi may déglu, cere yi suba teel mooy seen doos. Buñ xëyee dóor caa dóor a dóor bay bëgg a dee. Am na ñoo xam ne kaasu café mooy seen doos. Am na ñoo xam ne kaasu meew. Am na ñoo xam ne mburum suba teel. Am na ñoo xam ne faw ñu am lëwal bu fat saf suukar boole ko bu weex door a mën a nekk nit. Waaye doos yëpp yooyu yëpp, boo tàmmee alquran, yooyu yëpp naqari sa kanam. Boo tàmmee jàng alquran bët bu set, boo jàngu dafa mel dafa am lu topp ci yow. Kon nañu fonk jàng alquran. Yaayam golo la, maamam golo la, maam mataaram golo la, goroom yëpp sax golo la. Kon mag ñi duñ bokk ak ñoom ci deret. Ñoom liñ soxla mooy wala du ta sappu, mais soxlawuñ wala du sul. Moo tax Yàlla ñëw indi dàq ci alquran ay àndoo yu bari. Boo xeboo sax doon waale oto, waat naa ci Yàlla, boo doonee permis ba doon oto ba, ku dugg ci oto bi nga yóbbu ko àllaaxira. Waaye bala ngaa doon sa permis bàyyi na fekk nga mën a dawal. Bu loolu amul, du la jëriñ tus. Askani ko ci gaa yu baax yi, te lu baax lañ nekkoon, nekkoo ca, joteewu leen dara, yaa ci boole sa bopp ne Yàlla génne na ci bu yàgg. Yàlla bu jëlee ay doomi yonantu, jël mbokkam yonantu bi, jël bàyyi taxu yonantu bi, dugal safara, waxuma la keneen. Moo tax ku baax di fanaani asamaan, lu mu baax baax jur la, nga nekk ab kàccoor di naan sàngara di njaalo, ku bon nga. Jotee toog kooka dara, yaa ci boole sa bopp. Loolu nag nañ ciy bàyyi xel. Kon sax it thème bii nga tànn bi laa ci xam. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir. Da nga ma ko waroon a gaaw a wax nag, man ko préparé te wax dëgg léegi nga ma ko wax. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, te Yàlla xiir ñu ci boppam. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, def ñu dëgg dëgg jullit, may ñu mujj bu rafet. Yal na Yàlla fay leen payoor ak ku xoote jëmee ci diine Yàlla ji. Ngeen dugg ci wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Yàlla fay ñi leen wuy si payoor ak ku wuyu ji xooteeb Yàlla ci yaa ayyuhal lazina aamanu stajibu lillaahi wa rasuulihi izaa da'aakum limaa yuhyikum. Ñi fi wuy si ñëpp, Yàlla nañ dem ak bàkkaar yu set wecc, Yàlla nañ dem ak yaram wu set, Yàlla nañ ñibbee aajo yu faju, Yàlla nañ ñibbee xéewal yu sotteeku dotteeku ci barkeeb borom siyaare bi maam Tafsir Abdou Sylla. Ma yàgg leen a wax ay xar baaxam te balaaji mu ndaw wax ko. Balaaji mu ndaw fii la ñëw di suñu magu bàyyi, di premier xalifa maam xalifa, dem ca xabroom ba di ko ziyaara. Ba mu génnee ne xaw ma yéen di ci lu ngeen ne, waaye Tafsir Abdou Sylla mii mi ngi ci jàmm, maa ngi ko gis nii mi ngi ci xabroom bi di ree. Loolu balaaji mu ndaw ko. Kon loolu li muy tekki moom borom cër la, waaye ki Yàlla may mu gis loola tamit borom kas bu wér la, borom cër bu rëy rëy. Kon nag ku mel noona, buñ daggee suñu yitte yi ñëw fii dajee ci kër ma ndongo di ko ziyaara, ala kulli haal war nañoo rafet njort na suñ ziyaara bi Yàlla nangu na ko. Te bu ko Yàlla nangoo, bu ñibbee ñun ñëpp dañu am ay ziyaadaat. Waxuma ziyaadatu sax, mais ay ziyaadaat la ñuy am. Yàlla na Yàlla defal ñu ko ci lépp rek. Ñu ngi dalal suñu mag mi nga xam ne ñun mooy suñu sëriñ, ndax moo ñu njëkk a defal lijaasa ci tariqatu Cheikhina Ahmed Tidiane. Kon bu doomam toogee fii, doomam suñu sëriñ la, suñ kilifa la, ñu ngi koy tatagal ci kanam ay taalibeem, ci kanam njabootam, xam ne ñun dañu fi ñëwoon rek wuutuwaale ko. Kon bu fi teewee, jotaay bi yëpp jotaayam la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.